Tudd baatu pureté, tudd baatu légèreté, tudd baatu exaltation, tudd baatu chute libre. Waaye ku si nekk fa nga bokk doo ko foog, ndax pureté dangereuse, bu ñu tuddee danger bi ci pureté, daanu gu kawee tax. Bu ñuy tuddee danger ci légèreté, yéeg gu gaaw a tax. Lu jar a dégg la, ndax bu ñu nee pureté, pureté ci lan lañ ko miin? Ci diine lañ ko miin, ci yar lañ ko miin, ci mbaax lañ ko miin, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu mu bokkal. Bu ñu nee nit, nitee tax. Et pourtant bëri na ku Yàlla xëy jéppi, pureté dangereuse a tax. Lan moo tax? Ndax da nga topp pureté bi ba fàtte ni nit nga. Kon nag li la waroon wàcc nga ci, Yàlla wàccee la. Bëri na ku xëy ñu ne dangaa doye di baaxoo, da ngay caaxaan, waaye nga xëy xëy Yàlla yëkkati la façon boo xam ni ndax dangaa xëy yedd sa bopp, xam ni li nga nekkee jaaduwul ci yow ak sa bopp, sa diggante ak sa bopp jaaduwul, masak sa diggante ak sa borom. Kon nag nga nangoo dabaatal. Xanaa xamoo leen ni foofu li ñu bëri di daanu ci wax ja Serigne Cheikh waxoon ne xale mooy yar moroomu xaleem. Ñu bëri dégguñu ko. Lan moo tax? Bu fekkee xale mooy yar moroomu xaleem, kon léegi wolof baatu magum jëmm fu mu ko teg? Est-ce que mag ci jëmm lañ koy natt? Est-ce que ci xel lañ koy natt? Est-ce que ci ruux lañ koy natt? Kon nag buñ nee xale mooy yar moroomu xaleem, ban xale ko tax a wax? Xaley jëmm, xaley xel wala xaley ruux? Ndax mag dana màgget ba béy jaaw ba dee rek des ci, et pourtant xale yu ruux lay doon. Nag ba muy wax wax ja, xale yu ndaw yi taxuñu, ñi béy jaaw te war a dabaatal bokk nañ ci.